Ñu ngi taxaw ak entraîneur ASC Jokko, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen fay waa DTV, je pense que maa ngi leen fay yéen ñëpp quoi, di nuyu waa ASC Jokko yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn, ñi nekk ci biir dëkk bi ak ñi nekk bitim réew ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, te di leen jàllale nuyoo booy quoi, booy kontaan nañ ci ñoom baax a baax.
Waaw, jërëjëf. Yow en tant que entraîneur, ban satisfaction ngay yëg?
Waaw, satisfaction bi ma gën a am mooy bi daaw dem nañ ba demi finale quoi, ñu gagné ñu par tir au but quoi. Je pense que parcours daaw bi moom lañ continuer nekk ren quoi, parce que ne daaw benn benn défaite dañ am moo nekk ci biir terrain bi quoi. Je pense que benn défaite bi par tir au but la quoi, par manque de chance. Am nañ quelques montants quoi, quelques joueurs yi nga xamante ne déclenché nañ, mais ñu conservé li fi nekkoon. Je pense que yaakaar naa renfort amu ci, ay boy ndaw yu dëkk ci koñ bi rek ñoo ñëwaat jiwaat ci équipe bi quoi. Benn renfort la am te mi ngi dëkk benn village bu nekk fii quoi. Yàlla def nag ñu am liggéey bu am taxawaay bu baax, nga ànd jeeg yow mii di wax ak man ak gars yi ñëpp xam ne jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax. Ba tey Yàlla may ñu li nga xamante ne bëggoon nañ ko, yàgg nañ kaa bëgg, mooy cadet bi jël coupe quoi. Je pense que liggéey bi yàggoon na nag quoi.
Boole ko cadet tamit en même temps di ànd ak moom di dem.
Waaw, man nu may wax nag, Yàlla moo ma natoo ASC Jokko quoi, ma dëkk fii rek, man ci laa bokk. Mooy doole ji ma am mooy ma jox leen ko, mooy sama doole laa am di leen ko jox, comme que aw ma xaalis bu ma leen jox, aw ma alal bu ma leen jox. Parce que nekk naa ci senior bi, nekk naa senior bi adjoint ba senior bi toog, ma continuer ak cadet bi. Cadet bi nag metti woon na trop, parce que danaan xëy di entraîner sax di am ay 7 jours, ay 8 jours ci seddaay bi, mais teewul parce que ñu ñoo bëgg tey mu bëgg a jàppale booy quoi. Tey lii moo nekkoon résultat bi quoi, résultat bi rek moo nekkoon ñu am coupe quoi, parce que ñaari problème la woon. Coupe zone bi perte nañ ko. Deuxième bi mooy il faut que ñu def le tout ba dem final départemental bi. Ñu dem final départemental, ñu ak Médina Salam bi nga xamante ne noonu la baaxee tamit, macha Allah quoi, seen liggéey rafet na trop. Parce que tamit boo xoolee ñoom tamit ren dem nañ ci ñaari final, yaa deuxième finale malchance ñu perte deux finales yëpp quoi. Ay vraiment ay jàmbaaram, liggéey bu rafet lañ def quoi, mais booy yi moom doo neex a liggéeyal quoi, vraiment.
Waaw, bu ko defee comme que ñu ak coupe départementale, nan nga koy jëm a organiser ba xam ne nga jëm a conserver ses joueurs wala nga jëm a arranger nga xam ne ni nga koy def, wala nga da ngay xool ku nekk?
Waaw, phase régionale bi, je pense que dina xaw a difficile tuuti quoi, parce que ne am nañ ci ay lu mat 5 ou 6 jours yoo xamante ne je pense que ne dinañ déclencher quoi, te yaakaaruma ne waa koñ bi dina leen téyewaat, parce que ren dégg naa ci lu nekk, man maa leen téye quoi, parce que lii rek laa bëggoon. Certes nag tey moo wax li am quoi, am na ñoo xamante ne téye naa leen, mais lii laa bëggoon quoi au moins. Mais année prochaine wax dëgg Yàlla ñëw mu leen téyewaat quoi. Peut-être booy yi ne ci koñ bi ñoom ñooy mobiliser wu waat rek, daal di góorgóorluwaat, jéem a gëm seen bopp, ñëw àndaat ak équipe bi liggéey quoi. Après bu ñu amee renfort tamit dinañ jël quoi, mais je pense que yaakaar naa dina am 5 déclenché ou 6 déclenché quoi.
Leen njukkal ci final bi ngeen jël, Yàlla dafa leen jàmm, mu jig leen.
Amiin.
Jig ñu ñun ñëpp, comme que ñun tamit ci lañ bokk.
Amiin, waaw.
Dafa xéwal ñun ñëpp.
Am lu ma bëgg a waxaale quoi, juste que mooy ñi nga xamante ne jàpp nañ ci match yi bu baax a baax a baax, mooy ñu nekk en l'extérieur, ñi nekk ci biir dëkk bi dem nañ fu ne, dugg nañ fu nekk, bàyyiwuma kenn, ndax équipe bi def nañ ko ci équipe bi, lii rek leen bëggoon mooy résultat quoi. Ñi ngi leen sant bu baax, di leen jaajëfal. Ah, merci beaucoup président Fallou Ndiaye, merci beaucoup à tout le monde.
Ok, jërëjëf. Tey loolu lañ amoon ci stade Alboury Ndiaye ak coach Jokko.